Déglul ma jooy jooyu wolof, déglul, déglul ma jooy jooyu wolof, mbar ma defar réewum wolof ba ko fi seeru ami yëf te wootiwul fetal yi sox.
Ilaahi ma tàmbale wa yaaram te di ko jooy ngir xaw ma fenn maasam. Bismillaahi ma tàmbale wa yaaram te di ko jooy ngir xaw ma fenn maasam. Borom jamaala ngi ju am karaama, borom jalaal la woon ju am maqaama. Ku mel ni moom masta feeñ ci soodaan, dégguma it mu feeñ ci réewi bii daan. Jàmbaar ju rëy la woon te ñépp naw ko, ku am teraanga la ba ñépp xam ko. Ku gaaw caa jolo bare yërmande, ku masa jaaxle dem fa moom du fande. Waas delloo ko xam-xam, ku laaj mu tontu, tabe ba mel ni taw, ku laaj du gantu. Lu jar xam-xam na ka booleeg maandu, njambaar ga ak fulla ga léppand. Tab ga ca moom jaaxal na mboolem duniya, mosta feeñ fenn ci mboolem gox ya. Yàlla matal jëmmam ja ak jukkoom ya, te moo ko tànn def ca moom mbootam ya. Moo doon yaaram tey jàmbaari diine, ba Mustafa le waa juy noonu diine. Ñëw na ba dem masula def aw njombe, masuta wax lu ñëpp naan aw njombe. Yaaram la woon, abid la woon, saadix la, borom jamaal la woon, te mbër kaamil la. Wuy maa ngi jooy waa ju amoon maqaama, am ngor te am diine, amoon karaama. Lu masa def lu rii la jar na joobe, dundam nga riis na jar na jooy ba woobe. Jikkoy axyaar yoon ca gaayu baax ya, moo dambi lépp laq yor ko laq mboor ya. Jikkoy axyaar, jikkoy axyaar yoon ca gaayu baax ya, moo dambi lépp yor ko laq mboor ya. Yaaram a ngi ma nga sutoo ca maaram, di satub Xaadim taawam di baayam. Seex Mbàkke mi laa doon misaal ba léegi, baayu Fataak Ahmed mi wuutul léegi. Mooy taawam di taaw Bamba mbër ma, maam jaafi wuutu xayrul xalqi mbër ma. Déglul ma wax la tuut ci ay xibaaram. Déglul ma wax la tuut ci ay xibaaram yow defoon ci réewi naari yaaram. Jóge na fii ci réew mi dem fa bayti laa, jaar na fa Tayba ngir siyaar Rasulullah. Aj na fa Makka, dem Minan, dem Arafa, dem na Safa, dem Marwata ak Musdalifa. Siyaar na maam Ibrahima ak sëtam yi ak mboolem gaay baax yene fa Baqiya. Ba matale farata yaak sunaam ya, toog na fa diir, siyaar na mboolem gox ya. Gise na fa ñene ci bopp réew ma, caaw Rajab la sooga tàggu réew ma. Foofa la sax ba Laylatul Miraaj ga, te la tàggoog foofa guddig rañaan ga. Ba ñuy xalaat luy xeeti ay teraanga ngir ga teral ko, yéem na leen ngir ngor ga. Sa Mbàkke Faat ma mel ni day koo kës fu xamal ko seen xalaat, mu yëg ko foofa. Mu daldi jël million ci xaalis ab dollar jox leen ñu yor te naa kile doyog waar. Lam leen fa jox keroog ma nees ko lim balaay sa ma mislo fil xar bi moo bare ndam. Mu tàggu leen naawe fa jaar bahrul muhit, del si amaan tambur ya jib ak seeni liit. Jóge amaan ñëw wàcc xaarul ardi, jaari ariha jaamu fa rabbul ardi. Gonte ariha xuus dexu Furaat ga.
Jàlla koy wéy Seex Mbàkke moo di garga walbati koo fa jaare ja sulu lan bi ngir xeñtu diine wër na mboolem dun bi. Keroog la wàcc foofa kablo Hind ngir ga ñu teeru ko mu wàcc Hind. Ba ma wàccee la réew ma mépp ànd ñëw di ko teeru kan yoo mel ni xandi. Mu wàcc Hind dali dem siyaare maami mbindeefi Aadama moo fa feeru. Rañaane Hind fanaane naaw ci jaww ji jaar fa Pakistan daldi ñëw Karaaji. Foofa la wàcc daldi dem siyaare sunu maam Awa Abbas bu sooka seere. Bam fa bawoo la dem siyaare Siisa, siyaare Noohin, siyaare it Idrisa, siyaare Asan, siyaar yonen ba Yahya ak seen barab ya ñu newoon yu tedd ya. Laajte fa seen kër ya newoon mu dem fa siyaar na mboolem genti kër ya foofa. Laajte fa seen kër ya newoon mu dem fa siyaar na mboolem genti kër ya foofa. Gonte fa jël ab yoon fanaani Baxdaad. Gonte fa jël ab yoon fanaani Baxdaad siyaare jiili sang ba feeru Baxdaad. Siyaar borom ngir ma Abu Hanifa. Siyaar borom ngir ma Abu Hanifa te dem siyaar Haaruna Rashid foofa. Julli fa seen jumaa ji jàll mug na siyaar Amina ak Maamoona ñu naa ko aas. Ba mu tàggoo Bagdaad la jaare Karbala. Juróom ñenenti fan ca tam xarit wala ñu teeru ko mu dem siyaar Useynu. Sibtu Xadim ak sibtu Rasool gisee na. Siyaar Alima dem siyaar Sakina siyaar Abbas magi Useynu baax na. Tàggoo fa Karbala dem jaari Bayruut. Ba mu wàccee jaaxal na mboolem Bayruut, buura Bayruut ba mooy ka yor seen mbir ya ñu di ko woowe raisil jumhuriya. Ko kaaka teeru réew ma mépp dar ko. Seex Mbàkke Faatma fu mu taxaw ñu naw ko. Ñu boole seen alim ya raw fa réew ma ñu dajaloo ñëw di siyaare mbër ma. Ñu bokk ñu daje fa Gaynde Fatma. Ku ne di laaj ngir bëgg a jaaxal mbër ma. Laaj nañ ko laaj yu rëy ci xeeti xam-xam. Seex tontu leen ba ñépp bokk far wedam. Bisub keroog lañ dajaloo fab seen baat jébal ko Seex Mbàkke borom karaamaat. Miseg ya jib ñu daldi jiin tàmburu ya. Buur ba yót ne nañu taal seen kënu ya. Dékoore nañ fa Seex takkal ko ab médaille buñ tuddee ñoom wisaa misaarix moo di waay. Ba ñu noppee ñu jël ko yóbbu seen peey buñ tuddee saaru jur ja mbokk Mbàkke moo teey. Ba ñu noppee ñu jël ko yóbbu seen peey buñ tuddee saaru jur ja Mbàkke moo teey. Ma nga ci biir ndox ma foofa la Seex fanaan. Ñu xëy koy beer nde boole ñam ya ak naan. Ma nga ci biir ndox ma foofa la Seex fanaan. Ñu xëy koy beer nde boole ñam ya ak naan. Ba ngan gaagee la tàggu waa Bayruut jëm di sama Dimas xasaam la wàcce moo bare ndam. Ba ngan gaagee la tàggu waa Bayruut jëm Dimas xasaam la wàcce moo bare ndam. Ba ma wàccee daldi nuyoog seen buur ba sultaanu miilaadi la ñuy woowe buur ba. Kookaa fa teeru Seyxu Ahmadul Mbàkke ñu yor ko foofa ñetti fan gane la ko. Buur booba nee ñu mooy ñetteeli 112 moo leen ñetteel cay buur. Ba ngan gaage la gaynde woo buurab saam ñu saafante waat jokkante fay salaam. Keroog la na buur ba wutal ma ab yong. Keroog la na buur ba wutal ma ab yong bu yor juróom benni machine te yépp ñoŋ.
Ki koy dawal na doon jàmbaar ju réy fit ma ànd ak moom, mu bañ a doon ko gaaw a tiit. Buurub Dimas xasaam ni Seex foo nar a jëm? Seex ni ko ardu simsima foofa laa jëm. Buurub Dimas xa jooy na xàcc foofa, ni ko xanaa danga xamul fii foofa. Daldi ni Seex lii nga taxaw fii wax ko kenn mastaak si fii fi saam xalaat ko. Gis naa ñu wax ci biir hadiis ni Mustafa daana fa dem ci baatin waaye feeñu fa. Masuma gis ku fi bawoo ci saayir jiyam ak foofa ak jëmam li moo wér. Ndax géej a dox diggante fii ak foofa, ab yang bu naa ba tiim ko daanu foofa. Jamaa bu tar moo ne ci liggu géej ga, moo tax machine manu ta rombe géej ga. Li tax ma jooy xam naa bu wir ni yow mi doo wax dara ngir bakkan ak dunyaa mi. Te lii ma wax ci yoon wi nag lu wóor la, seex na ko man lii ma la wax ndigal la. Buurub di ma sa saam ni seex juboo na ci say ndigal dinaa ko def te wér na. Ni ko garaat bi gën a rëy ci lislaam maay ki ko yor ci réew mi, maay buurub saam. Kon lu ma digle daañ ko def ci réew mi, tey loo fi saa ko am ko fii ci réew mi. Dinaa la jox avion bi gën ci réew mi, ki koy dawal ñépp ko naw ci réew mi. Ki koy dawal jàmbaar ju réy fit la, moom ngay àndal teer boroomu fit la. Ki koy dawal jàmbaar ji ñépp naw la, moom ngay àndal te moom boroomu fit la. Mu daldi jël ñaaru kayit moom buur ba, mu daldi jël ñaaru kayit moom buur ba, bind ca mboolem la mu wax ak sëriñ bu. Mu daldi jël ñaaru kayit moom buur ba, bind ca mboolem la mu wax ak sëriñ ba, bindaale it la ko sëriñ ba tontu, ku ne siña seen wax ya bokk sotti. Déglul keroog la buur ba wax Seex Mbàkke ak lam ko tontu moo si galwaam Mbàkke. Buur baa ko na ab yoon beeg sufoor bi yowmal xiyaam law yow laa koy laaj fa buur ba. Buur baa ko naan ab yoon bi ak sufoor bi yowmal xiyaam yow laa koy laaj fa buur ba. Seex Mbàkke daldi tontu buur ba foofa ni ko ndegam dina nu àgg foofa. Lii lañ waxante ba siñee ko foofa, ku nekk yor caaw kayit ba woofa. Ba ñu noppee gaynde bawoon na foofa ngir delluwaat fañ ko dalal mu toog fa. Toog nañ fa dal ba mooga baas ba reer jot, ñu benn leen Seex Fatma dal di waajaat. Bañ fa newee ba xam ni ñépp nelaw na, mu jog di naafila ba guddi xaaj na. Mu dal wax Abbaas jogal dawal fajar situl qadiimi gaynde Fatma mooy mbër. Abbaas agal fajar mu ni liqaamal nu julli koon suba fajar ak seegul. Rakk ya mat mu ni Abbaas taxawalal li waxtu suhri te fajar ak seegul. Ñu salmal tuut mu ni Abbaas taxawalal li waxtu asri te fajar ak seegul. Ñu salmalaat mu ni Abbaas taxawalal li waxtu maxrib te fajar ak seegul. Ñu salmal tuut Seex ni Abbaas taxawalal waxtu ishaa te fajar xoteegul. Ba ñu julee geega nag bam sa tee lañ dal di seen fajar jënni di xotti. Lii ma la wax Abbas bu sooy ki ko xibaar ngir mu àndoon ak gaynde moo doy ko waar. Abbas bu sooni ba fajar yo xottee, Seex Faatma jël téléphone ba dal di woote. Naka laagal buurub Samba ak si gaare, war ci wati bu yéema lool te taaru. Naka la gaare gaynde Faatma génn tabi ca naas ba buur bay dal di korne.
Ñu ak sa aéroport ba daldi gaar, Seex wàcc moo nga baas avion ba gaare. Borom di mes xasaam ni ko avion bi mooy bi nga laajoon na nanak chauffeur bi. Borom di mes xasaam ni ko avion bi mooy bi nga laajoon ànd naak chauffeur bi. Seex Mbàkke nag ba mu janloog avion ba la wax tabaarakallaahu tàggoog buur ba. Daldi ne wal bi di waaxu jëm avion ba, daldi ne wal bi di waaxu jëm avion ba, buur ba sëngeem jooyaat fa aéroport ba. Mu agsi daldi teg tànkum ndeyjoor ba, ni ma Abaas yéegal ànd ak chauffeur ba. Naka la yéeg wax ak kayor avion ba, ka koy dawal chauffeur roplaan ba, ni ko baabu yong bi jógee ba jëm kaw, 1000 ci ay kilomètre ca kaw fa ngay aw. Chauffeur ba itam daal di taal def noona ngir bañ a juuyoog Seex mu jur ak coono. Naka la taal ni ko nga taal juróom benni machine yi nu bokkaan ak Yàlla buur ab buur yi. Seex ni ko nga taal juróom benni machine yi nu bokkaan ak Yàlla buur ab buur yi. Abbas bu so nee na ma njortu woot na fa ñu aw ak fa géej gën a sore na. Ba tax jamaa ba buur ba wax ci géej ga du mën a jot avion ba ngir soreeg. Ndeke bu Seex Faatma defoon ak cuune nu suux ca foofa géej ga moo kaweeni. Ba ñu xëyee dimas xannaaw bi tisbaar, ñu agsi tiim géej ak jamaa ba muy fuur. Déglul xar baax ya gaynde feeñal foofa, jaaxal na mboolem naari saam ya foofa. Naaw nañ ba tiim géej ga fa yor jamaa ba, fa ñaaw ca kaw teewul mu jot ab yoon ba. Ñu dox ca tuut, chauffeur ba yor avion ba ne mooy Abbas, demal wax ak sëriñ bu, demal ca Seex ni ko la buurab Samba waxoon ci nun agsi na leenu soobu. Mboolem machine yi ne ci biir avion bi lakk nañ ba ñuul, dee moo fi sës yaa rabbi. Ba mu ñëwee fa gaynde wax ko mboot ma, tiitul raful yëngatuwul ngir sàmm. Daa daldi jël ab njëganaay soonu ko aw ndigal fu ma mën aw du daanu. Ni ma Abbas demal nga wax sufoor ba mu toog ca xool bu mu jóg na jàpp baar ba. Fa mu jublu woon na jublu foofa déglu Yàlla borom kàttan la moo jar wóolu. Chauffeur ba wey ci ndigalal Seex Faatma tey ba tereem ngir wóolu gaynde mbër ma. La jàlle woon maam ja ca dun ba wiir wiir moo jàlle fii Seex Mbàkke baatin moo foor. Ñi wi ca noona ba jantay waaj ji bëggu soo ñu dali seen leeraay bu rëy di jaxasoo. Chauffeur ba dali wax Abbas ni seen na, chauffeur ba dali wax Abbas ni seen na leeraay bu rëy te weex di mel xat yëpp na. Bañ ko waxee Seex Mbàkke doomi Faatma mu ne ka foofa moo di ardu simsima. Ba ka Abbas waxee Seex Mbàkke Faatma mu ne ko foofa moo di ardu simsima. Chauffeur ba daldi woo Abbas fa saasa, laaj kaw kayit ak bindukaay fa saasa, ni ko ma way ku baax kii teenu faatu ngir fii nu aw ku fi ma sorom ba faatu. Ni ko ma way ku baax kii teenu faatu ngir fii nu aw ku fi ma sorom ba faatu. Di kañ di way Seex Mbàkke doomi Faatma situl Xadiimi gay doomi fa doomi gay ndembar ma. Di kañ di way, di kañ di way, di kañ di way Seex Mbàkke doomi Faatma situl Xadiim tey taawaam di mbër ma. Ma nga naa ko yaa di Ahmadul Baaqi axasa nuurul jalaali wal jamaali hakaza. Ma nga naa ko Seyxu Ahmadul Makkiyu sibtul Qadiimi Ahmadul Makkiyu, yow Yàlla jox na la nuurul jalaali, boole nga koog sëlmoo nuurul jamaali.
Sàmmonte nga ak mboolem la Yàlla digle, tereem ya yaa ko ba ba tax mu fal la. Chauffeur ba naa ko man de njortu woon naa avion bi maa ko yor ba naagu woon naa. Xam naa bu wér ni fii nu tollu léegi yaa yor avion bi yor nu wu wér ni léegi. Ñuy naa baag si tiim nag ardu simsima, ñu fekk buur baag armée baag waa réew ma. Ñuy naa baag si tiim nag ardu simsima, ñu fekk buur baag armée baag waa réew ma, ñu bokk ñëw daje fa aéroport ba ngir bëgg a xam ko war a wàcc booba. Avion ba dal, avion ba dal, Seex Mbàkke faf ci peelu. Buur baa ko dar lëng ko mooy rijaalu. Buur baa ko tekki siis bu doy ne kéemaan, taar ba ca ne xibaar ko doy na waxtaan. Seex Mbàkke Faatma daldi toog ca siis ba, armée ba ñépp rang di nuyoog sëriñ ba. Abbas bu soog chauffeur ba yor avion ba, ku ne mu jox la siis bu weex moom buur ba. Ñoom ñépp keroog ba ñuy nuyoo dañoo sujoot ci kanamu Seex Mbàkke, ñoom daldi dëppaat. Lañ jublu nag keroog ci seen sujoot ba, sabab sab mooy bañ a sonal sëriñ ba. Seen buur ba rek moo dikk jox ko ay loxoom, Seex Mbàkke jox ko ay loxoom nuyoog moom. Am nañ fa aéroport ba yaari waxtu ak genn wàll lañ fa wax dàmbooti. Ñu jóg taxaw bawoo ci biir mbooloo ma, ànd di wey dem ba sorek mbooloo ma, ñu taxawaat foofa la yaari waxtu ak genn wàll lañ fa wax lëmooti. Juróomi waxtu yi lañ toog fa simsima, teg nañ ci ay minit tàggoo fa simsima. Abbas bu soo nee lañ fa làkk ci arab, Seex Mbàkke ak buur ba fi man daab mel ni lépp. Abbas bu soo nee lañ fa làkk ci arab, Seex Mbàkke ak buur ba fi man daa mel ni lépp. Te nee na man Abbas ku njortu woon laa ni ay arab li ma ci xam lu doy la. Ba nee na man la ma xalaatoon booba sama arab sëriñ bi déggul xaaj ba. Nee na xolam jeex na keroog moom Abbas, ngir ñàkk xam lañu fa wax xolam fees. Waaye keroog ne digg ma gaynde Faatma ak baatin dox na fa mu mel ni mbër ma. Daa yëg naqar wi ne fi man yërëm ma ba muy tàggoo kilifa gaag mbooloo ma. Foofa la seex di soog a wax mook buur ba la keraab yu leer fi man mook buur ba. Déglu keroog la buur ba wax Seex Faatma fa aéroport ba muy tàggoog waa réew ma. Buur baa ko naa limab 60 ak lu teg yaar ñoo ma sa jaar simsima fii ci ay buur. 61 ya ñooy ñi jiitu, tey man la buur dogal ma toog fii jiite. Buur Yàlla nag dogal na seeni mboot ya, maay ki ko jël la xaale seeni ndam ya. Ngir la taxoon buur Yàlla bindi pey bi, baatin ba mooy sa teew fi tey ci bés bi. Ji wax la buur ba wax keroog Seex Mbàkke ci ay arab yu leer fi man ma fekke. Abbas ne ji wax la buur ba wax keroog Seex Mbàkke ci ay arab yu leer fi man ma fekke. Seex Mbàkke naa buur ba tabaarakallaahu, mu tontuwaat ko naa gisaakallaahu, ma nga naa ko yow la buur na boon nga làqu, yow yaa desoon ci mboote xeylul xalqi Muhammadul Baaqi ma Yàlla màggal, yaa ma sa ñëw sim-sima réew mi saabal. Lii la ko wax, lii la ko buur ba wax fa aéroport ba, gaay leen ni wal bit waaxu jëm avion ba. Ba ma agsee la teg tànkum ndeyjoor ba ni bismillahi, daldi tàggu buur ba. Abbas bu soog chauffeur ba yor avion ba, ñu daldi yéeg tabi ca biir avion ba. Cheikh Fatma dellu wax ni bismillahi, avion ba jóg ñu wéy bismillahi, ñu delluwaat bawoo fa réewum simsima.
Ngir delluwaat Dimasqa saam fa réew ma. Ab yong ba jóg, noorul jalaali jiitu, noorul jamaali topp, leer yay xotti di def ndigal di ba tere ngir Yàlla, balaq mboot ya am ngërëmal Yàlla. Ñuy naaw di wey baa si tiimaat géej ga fa yor jamaa ba gaynde moo di garga. Foofa machine yàlla kewoon ñu tiim ko, ñu dellu aw fa naaw di wéy ba weesu ko. Foofa machine yàlla kewoon ñu tiim ko, ñu dellu aw fa naaw di wéy ba weesu ko. Seex Faatma wax Abbaas waxul sofoor ba ni ko na jéem lambaat moteur roppalaan ba. Mu lambaleen machine ya dellu riiraat. Seex ni ko say machine a ngoog mu feexaat. Chauffeur ba naa ko machine yi say machine man saay machine yépp la koon ba ñuul na. Mu deli wey ci ndigalal Seex Faatma tey ba tereem ngir wóolu gaynde mbër ma ci lii la sax. Bañ dal si waat réewum saam gañ jóge woon Dimasqa saam ñépp di ko yéem. La jëkk seen ak si fa aéroport ba seen nañu leen ba ñëw xibaar ko buur ba. Waa jëfane di seef aéroport ba te yor xibaar ya mooy ki seen ab yong ba. Dali wax ak buurab Dimasqa saam ba naa ko roppalaan bi yóbbu woon sëriñ ba. Seen naa bu wér muy dal si waat fi réew mi, bu ñaagee sim sima jaaxal réew mi. Lii la wax ak seen buur ba yor waa réew ma, mu ne ko dellul seet ba mu wér ni ñooma. Bu ñu wàccee seetal ma seeni gët ya su soppi ko seen àgg wér na gaaya. Bu ñaagee seen gët yi day soppeeku xonqee ni junne te man xam naa ko. Mu ne ko suñu wàccee seetal ma seeni gët ya su soppi ko seen àgg wér na gaaya. Bu ñu àggee seen gët ya day soppeeku xonq ni junne te li xam naa ko. Sëriñ bi moom nag ay gëtam du soppiku, li ne fi moom mbir la te man gëm naa ko. Ba ñu ñëwee baa si tiim réewum saam, la buur ba ak sa aéroport gaare ni kaam. War ci watiir bu yéeme lool te taaru ak si taxaw ngir teeru boole ku waaru.
Mu toog fa tuut avion ba wàcc gaare. Gaynde ci peelu réew ma war kay waaru arme barang. Seen buur ba daldi jiitu. Arme barang seen buur ba daldi jiitu. Ngir ñëw di teeru gaynde ñëpp waarooti. Buur ba ubbil gaynde bunta ba avion ba mu daldi wàcc Abbas wàcc ak chauffeur ba. Buur ba ubbil gaynde bunta ba avion ba mu daldi wàcc Abbas wàcc ak chauffeur ba. Ba ñu wàccee buur ba ni jàkk xool leen. La jël Abbas bu soog chauffeur ba ber leen. Daldi ni ñii dem nañ ba du simsima. Fa ñu aw ba del si réewum saam nag waar na ma. Ñu leen Abbas bu soog chauffeur bi yóbbu leen fa kër docteur ni ko mu gaaw soigné leen. Sëriñ bi nag baleen ko moom ak boppam jarta soigné mbër la mën na boppam. Chauffeur bi nag bu nelawee ba yeewu woo ko mu ñëw wax ma xibaari yoon wi. Buur baa ko wax waa ji yilif avion ya te ne fa aéroport ba yor xibaar ya. Fekk chauffeur ba doon na waaju farlu, bindoon na lépp la xew ca yoon wa farlu. Ba mu nelawee ba yeewu buur ba laaj ko xibaar ya xew, mu jël mbindam ma jox ko. Mu jàng lépp dali xam xibaar ya mboolem la xew ca yoon wa ak baatin ya. Keroog la buurab Saam ba jël aw morso bu weex ni tal yeew ko ci baatam jof si. Ak si fa Seex Faatma jébal ko boppam, sibtul Xadiimal Mustafa mooy yaaram.
Ni ko ëllëg bu nu demee ba tisbaar, mboolem ñi aw samay ndigal dinañ fi jaar, ñëw def ni man, jébbal la mboolem seeni baat, mbaa lu ko may ma rekki seeni darajaat. Buur ba yónnee ca ñoom waate ñu wuy si, kenn desul, ñoom ñépp ànd wuy si. Mu jël xibaar yi ñu bindoon ca yoon wa jox leen, ñu yër xam léppi mbooti yoon wa. Mu leer fa ñoom nañ, mu dellu laaj leen luy seen xalaat ci lii ba tax ma woo leen. Ñu naa ko nun jox nañ la mboolem baat yi, yow lu la doy doy nanu, yaa yor baat yi. Buur ba ni leen def leen ni man, jébbal ko seen baat yi, jël seen xol yi boole jox ko. Bisub keroog lañu dajaloo faam seen baat jébbal ko Seex Mbàkke borom kaap maat. Ñoom ñépp ñëw daje fa Seex jàkkaarloo ak Gaynde Fatma, naa ko yow lanu doyloo. Ñene naa ko Seex Ahmadul Makkiyu done Rasuulu, done Rasuulu Ahmadul Makkiyu moo di desoon ca Ahmadu Rasuulu, moo dellu feeñ fi yow mbata.